Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Question bi sénégalais yépp war a taxaw poser question mbër yi nga xam ne ñooy bëre di Balla Gaye ak Modou Lo. Am nañu contrat certes, mais ndax contrat boobu day tax ñu bëre ak combat bi leen Gaston Mbengue tëggal? Bu fekkee Gaston nee na bépp télé bu contre Macky Sall bu mu ñëw couvrir boobu les manifestations, bépp sénégalais bu dul votel Macky Sall kon du dem seetaani làmb jooju. Maintenant làmb nekkatul kon sport national, waaye sport politique la boo xam ni dañu naan ku bëgg Macky Sall na nga ñëw seetaan si, ku bëggul bul ñëw, ku koy votel na nga ñëw seetaan si, ku ko dul votel na nga ñëw. Kon nekkatu leen ay citoyens yoo xam ni am ngeen sañ-sañu joxe seen xalaat. Balla Gaye ndax kon moom mun naa assurer ni mboolem ñi doon ay supporters am, ñiy jënd ticket làmb ja, ñiy ànd ak moom, ñiy xuloo ndax moom, ñiy xeex ndax moom, ñiy am problème ci seen famille ak seen liggéeyukaay ndax moom, ñëpp dañuy votel pouvoir bi? Bu fekkee moom Balla mun na jël yooyu responsabilité, naka teel a wax sénégalais yi, parce que du déclaration bu ndaw wala bu ñuy sàggane wala bu ñuy fowe, mais déclaration bu sérieuse la boo xam ne ku nekk war na ci wax tànk bu mu ciy taxawee. Modou Lo, bu fekkente ni bi ay supporters am ñiy xeex ndax moom, ñiy xuloo ndax moom, ñëpp dañuy votel pouvoir bi, na wax. Dans ce cas, bu fekkee rassuré nañu Sénégalais yi, féetale seen bopp ni ku dul Macky Sall wala nga bokk ak moom gis-gis wala nga bokk ci langam, bul seetaan si combat boobu. Bu ñu waxee loolu mu leer, parce que Gaston loolu la leen wax: combat bi lu dul télé bu ànd ak Macky Sall bu mu ko couvrir. Kon ku dul votel Macky Sall bu mu ñëw seetaan si combat bi, bëgguñu sa teewaay ci combat bi ci sport national. Kon est-ce que arène nationale bi ñu tabax sax amati na raison d'être? Parce que dañu wax ni dañ ko tabaxee 32 milliards. Kan moo ko moom? Kan moo fay 32 milliards yooyu? Est-ce que moom Gaston la? Est-ce que man la? Est-ce que kaneen la? Est-ce que Macky Sall la? Est-ce que Makhtar Ba la? Est-ce que Balla Gaye la? Est-ce que Modou Lo la? Du kenn ci ñoom. Xaalis contribuable sénégalais yi. Te sax nag li ci amaat ginnaaw bi ciy coow dafa bëri. Chinois yi nee nañu dañ ñu ko may, ñii ni dañ ñu ko may certes, waaye ëpp na 12 milliards, ndax 8 milliards yu Chine ak 4 milliards yu Sénégal, 12 milliards lay doon. Mu doon lu bari coow lool, ñu dem ba egg ci niveau boo xam ni dañoo mujj ni 32 milliards lañ ko tabaxee, donte woon ni donwu Chine la. Bari lool ay wax yu ci nekkul dëgg te di laaj ay explication ba léegi ñu bëlëfal ñu. Ñu wax leen ni bàyyi leen bu ñu waxee ci affaire xaalis lu lëndëm. Bu fekkee ku féetewul ak yéen, ngeen duma ko. Bu fekkee ku féete ak yéen, ngeen nëpp nëppal ko, bëlëf benn fan, ñaari fan, ngeen def beneen événement pour loolu jàll. Coow li am ci xaalisu arène nationale bi waruñu ko bàyyee noonu. Bref, loolu sax du woon suñu sujet, mais ñu continuer ci li nga xam ne mooy déclaration bu graaw, bu graaw, inacceptable bi bàyyee ko ci Gaston Mbengue. Macky Sall taxul ñuy tëgg làmb, taxul ñuy seetaani làmb, taxul ñuy supporter mbër. Ay élection présidentielle, élection présidentielle la tudd, laalewul, jotiwul benn yoon ak ay làmb. Xanaa sax Macky Sall moom président de la République moo waroon a am tey jël fulla ak responsabilité ni Gaston, li nga wax ni dellu ci ginnaaw, ndax moom il est le père de la nation, mu jiite Sénégal gépp. Looloo tax mu am pouvoir ku jalgati, bu sanction baaxee ci yow mu sanctionné la, bu lay baal mu baal la. Du moom dooleem de, doole lu waaw suñu réew la boo xam ni fi mu toogee moo tax muy institution bi jox ko yooyu pouvoir en tant que Macky Sall. Léegi mu nekk président de la République, bu fekkee am na kuy def wala ñuy def ay déclaration yu faste ay sikki mu njaboot gi mu jiite en tant que le père de la nation, nga taxawaat recadrer kiy def loolu. Tey moi je pense, laataa man may wax, laataa keneen di wax, laataa beneen jàngkat di wax wala jàngatkat, njiitu réew mi moo waroon a jëkk a jukk ngir wax ak Gaston Mbengue, surtout wax ci méngoo ak bis bi ñuy inauguré arena bi nga xam ni pour luy dooleelaat sport la. Ci nguuru Macky Sall lañ ko tabax, mais kan moo ko moom? Fierté kan la? Bijou bi ci ban nopp la nekk? Lépp Sénégal moo ko moom. Kan mooy Sénégal? Mooy ki tax man may voté, yow ngay voté, keneen di voté. Mooy ki tax Macky Sall am sañ-sañu nekk candidat. Sénégal googu ki tax Macky Sall nekk njiitu réew. Sénégal googu la ñu war a honorer. Mu am honneur nag tey ci bi ñuy dalloo Arena Tour, mais mu devancé ko ay déclaration yu ruslu.
Yu amul benn classe, yu amul benn personnalité, ñu dem ci ba mujj xeeb lool suñu bopp. Kon defe naa ni kilifa yi nekk ci wàllu sport ñëpp war a yëkkati seen kàddu wax ci déclaration bu garaaw bi bàyyeekoo ci Gaston Mbengue. Ñun Macky Sall taxul ñuy seetaan làmb, ndax méngaatlewuñu bu ñuy ànd ak Macky Sall ak bu ñuy supporter mbër, ndax méngaatlewuñu dem seetaan làmb sport ak lu toll ni ay élection ni mu sérieux ci am réew, nga xam ni lépp mun na cee baax, nga xam ni lépp mun naa yàqu. Bu fekkoon te woon ni wàllu parparloo ci wàllu làmb doxalin wu ñaaw woowu daf fi nekkoon, kon sénégalais yi ñoo jëkkoon ni déedéet, te déedéetu sénégalais yooyu ñu waxoon Ablaye Wade ba suñu deret tuuru, ñu taal suñu capital, suñu bakkan doom rot, moo xam way takk der la, moo xam civil la. Déedéet jooju ñu waxoon Ablaye Wade moo tax tey Macky Sall falu. Gaston, loolu fi la la fekk. Kon waroo taxawaat ngir paluk Macky Sall nga ni ku bokkut ak man gis-gis, moo xam télé wala leneen, bul teg sa tànk ca làmb ja. Dañuy ñëw seetaan si làmb ji ndax làmbu Sénégal la. Bu ñu demee nag ba télé bu féetiwul ak Macky Sall doo seetaan si làmb ji, wala ku nekkul militant wu APR wala Benno Bokk Yaakaar wala ku dul votel Macky Sall doo seetaan si làmb ji. Làmb ci wàllu yoon kon warut a am Sénégal. Làmb jooju dañ ko war a annuler. Te nag faaw Modou Lo ak Balla Gaye wax Sénégalais yi ndax ñoom dañu cautionné li Gaston wax. Bu fekkee loolu mooy cas bi, yéen ñëpp àndandoo leen, jaratul ngeen di supporter benn mbër, moo xam Modou Lo, moo xam Balla Gaye, parce que li tax jaral ko, Balla Gaye national la, Modou Lo Modou Lo national la. Du woon ak parparloo ci wàllu politique. Te ñoom sax bu ñu respecté wala ñu nawloo seen ay supporters, seeni fans, seeni soppe, waruñu sax bëre combat bi. Te yoonu waajal na leen sax ñu désister, donte dañuy désister dem tribunal ñàkk, ñu teg leen ay sanctions, ñu jël seen xaalis fayaat Gaston. Seen diggante ak honneur bi leen Sénégal defal ak sénégalais yi, jar nañu gedd combat boobu. Dina doonatul combat bu leen di honoré. Mënoon naa wax ni damay tëgg combat bi pour soutenir candidature Macky Sall, sañ na ko, mais ku bokkut ak man gis-gis wala télé bu contre Macky Sall wala kuy votel kaneen bul ñëw ca làmb ja. Non, nañ ragal Yàlla ci suñu yenn démarches yi ak suñu yenn kàddu yi, ndax am na wax yoo xam ne suñu yoonu réew jàppandaluñu ko, suñu diine jàppandaluñu ko, suñu ngor jàppandaluñu ko. Magum jëmm nag bu fekkee wóor na ko ni dootul dund ci kaw suuf comme li mu dund. Non, ñi am âge bi Gaston am war nañoo xam ni ñi ci ëpp majorité bi dootuñu dund lu toll ni li ñu dundoon. War nañu di segg seen ay kàddu. Bu ñuy soxla ci yow médiation, bu ñuy soxla ci yow defar diggante bu yàqu, bu ñuy soxla ci yow déclaration bu rafet, ndax ni kilifa nga, war nga xool sa ay kàddu balaa muy génn, nga nawloo ñi nga mag te ñu am xel, ñi nga mag te ñu jàng, waaye ñi la mag ak ñi nga maaseel te ñu jàng itam te am xel, nga séddaale génération yépp, ndax am na yu xel mënu koo nangu. Tey il est temps sénégalais yépp àndandoo taxaw, joxante loxo, def wenn say ni combat bi dootul am, bëggatuñu ko, ndax kàddu yi ci jiitu moo ñaaw ba noppi. Sénégal réewu démocratie la, nation la boo xam ne parloo duñ ko fi nangu tey, duñ ko fi nangu.